Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat nag ci son yu reelu yi nga xam ne Fadel Ndiaye mi ngi koy def. Xam naa man sax dama mel na damaa xaw a juum, waaye kon du ma dugg ci di ko jéem a raddu, ndax waa ji daanaka da lay sonal. Da ngay déglu son bi ba mu jeex, doo ci déglu lu am njariñ, doo ci déglu lu wax ju dëgg, doo ci déglu lut waajoo xam ne mënta tontu. Dañoo wax loo xam ne dana wét, mënu ca dara, muy wiiri ngir di jéem a wax yeneen yoo xam ne jàpp na ne bu ko waxee mooy tane ci moom, wala foofu war na fa mën a bunt. Li ma waxoon ca dëgg-dëgg wax ji du ci ñëw, mbaa bu ci ñëwee dana fen. Boo ko seetloo li ma wax ne moom lay raddu, nga xam ne moom 46 minutes yooyu mu ne moom lay raddu, saa yu ci duggee ci masala rek faaw mu fen. Bu fenut ci leneen lay ne, te leneen la muy wax itam ay lënt lay doon. Ñàkk wax gi muy wax nag yeneen yu bokkut ak li aju woon ci son ba, loolu du façon yoonu xam-xam. Yoonu xam-xam bu mooy bu nit ki waxee dara nga ne da nga koy raddu ca loola, boo koy raddu raddu ko ca la mu wax. Boo bëggee ubbi beneen débat, bu la neexee nga ubbi beneen débat. Bu fekkee ci murid nga bëgg a débat, man pare na, heure bu la neex jàppal nu débat ci murid, ndax dëppoo ak sunnaam déet. Jekk jekk na, saa yoo jekkee rek wax ma. Waaye nag bu fekkee da nga munta raddu laa waxoon, da ngay wax ne mënuma koo raddu, ñu xam ne da ngaa tële, mais bul dugg ci yeneen yoo xam ne day gën a guddalub débat. Li may gën a naqari nag, saa yoo xamee déglu nga ko, da ngay déglu moom day mel ni xiinu fen la waame sax la, day ratata, day dem rek, fen wu mu jógee dem ci weneen. Xam nga loolu itam baaxut, ndax bu yàggee sax yow mi koy raddu da ngay mujj ñàkk fayda. Boo seetloo tey wax na fi yu baree bari yoo xam ne xam naa maa ngi tàmbalee ci fi mu ne dama fi raddu fu mu ne damaa fenalee Ibnu Baaz. Ñu leeral laa waxoon man benn fatwa bu Ibnu Baaz waxoon ci nuurun ala darb, moom laa tuxaloon. Dañ koo laaj ne ko hal yu'zaru al insaanu bi jahlihi mathalan rajulun zaara qubur al awliyaai bi niyati tabarruki bihim maa annahu laa ya'lamu anna dhalika al fi'la min alshirki al akbar maa bayaanin wa tawdixi al adilla min alkitaabi wa sunna. Dañ ne ko nit koo xam ne da cee xamutoon dara, daa dem daal siyaare xabru ay wàlli yi te fas yéene faa barkeelu ca xabru yooyu, ca wàlli yooyu moom moo tax mu siyaare ko, waaye nag xamul ne moom li mu def ak bokkaale la, bokkaale gu mag gi génne nit ci ak njulli, moom xamu ci dara. Dañoo bëgg nga wax ñu ba xam ndax kooku ñàkk gi ñàkk xam dana ko tee mën a nekk yéefar wala déet, te booleeg indil ñu ay dalil ci loolu. Tontu bi nu mu ñëwee: umuuru al aqidati allati tataallaqu biltawxidi walshirki laa yucdaru fiha biljahl wa huwa bayna almuslimin wa yasmacu alqur'ana wal ahadis. Nee na képp koo xam ne yaa ngi nekk ci biir jullit ñi di dégg alquran ak xadis, kooka mbiri tawxiid yii, mbir yi nga xam ne mbirum pas-pas la, boo ca juumee kenn du wax ne dangaa xamutoon dara ba doon ñàkk gi nga ci ñàkkoon xam dara du la tee nekk ab yéefar. Muy wax ju leer, lii laa waxoon. Bu fekkee mën nga koo dindi, da ngay ñëw dindi ne li mu wax du dëgg, loola nekkul ci téere ba. Téere bi moom mi ngi fi, war ngeen koo am, ndax seen téere sëriñ la, bu ko Moustapha Sylla ma ne am war ngeen ko mën a am. Bu fekkee da du dëgg, da nga naan li Moustapha Sylla wax nekkul ci téere ba, boobaa noonu lees di raddoo, waaye doo ñëw di wër-wërloo naa dafa sosal Ibnu Baas, te yow leer na leen li mu wax Ibnu Baas a ko wax. Loolu gor du ko def, nit ku baax du ko def, nit kuy woote lislaam ju wér du ko def. Te lii sax dadut par hasard, Ibnu Baas da koy def. Démb rek limal naa la ci ñetti fatwa xamu ñeent yoo xam ne noonu la fa def takfir muayyan. Démb defe naa liiroon naa ci benn ci radd bi ma doon def démb, xama jot na ci xama jotu ci. En tout cas liiroon naa démb: man faala aw qaala aw i'taqada ma yaqtadi al kufra xukima bi kufri wa umila muamalat al kuffaari muayyanan kaana aw gayra muayyan. Nee na képp koo xam ne da ngaa def loo xam ne ak kéefër la, moo xam muayyan nga wala doonoo ko, dañuy daal di àtte ne bu yéefar nga, di jëflante yow comme ni ñuy jëflante yéefar yi. Waaw, loolu la Ibnu Baas wax. Kon yow yi ngay wax yëpp ay fen la. Ibnu Baas gis naa ay fatwaam yu bare yu baree bare, adamul uzri bil jahli ak takfirul muayyan la ci wax. Bu dee surtout bu dee mbiri aqida sax, bu dee mbiri fiq yi sax mën naa am ñu masla, mais mbir yi nga xam ne mbiri pas-pas la yu ci baree bari jamono ji fi ne ko defee lay daal di jàppe ab yéefar. Ci fatwaam yu baree bari loolu ngay gis muy wax, nga ñëw di fen naan Moustapha Sylla dafa sosal Ibnu Baas dafa def nangam. Xam nga li boo demee ci Nuuru Daar bi am na fu muy wax naa fal jahlu bi hada laa yakunu udran bal yajibu ala al mumini an ya'lama hada. Lii ab jullit da ko war a xam, lii ko réere lii su ko jàppe ngànt, nga xam ne même boo ko defee te xamoo ci woon dara du tee moom ab yéefar la lay jàpp. Ngay fen fen yu rëy yi. Bu dee wàllu ko achaira yi ngay wax naa mënoo génne fu Ibnu Taymiya takfir ab achaira. Razi lu mu doon Razi achaira yi la di, lu tax Ibnu Taymiya takfir ko? Te Ibnu Ba sa sëriñ Ibnu Muhammad Abdul Wahab moo nekk li ci Mufid Mustafid ak Duraru Saniya ne Ibnu Taymiya takfir na ko. Boole li ngay wax lépp Ibnu Baas nee na la ay kàcc la, waxoo dëgg. Nee na Ibnu Taymiya dana takfir muayyan. Xam nga yow dangaa jàngut wala bu xamoo li nga xam ne sa sëriñ si wax na ko fi ne daanaka sax man lii may wax li ci bari doon naa ko wax, ndax yow dangaa doon koo xam ne doo wax lu bees, toujours loo waxoon rek moom ngay répété. Moo tax daanaka léeg-léeg ku la radd bi sax damay xool ba mu yàgg man ne duut ko jar, ndax li bu yàggee man mi lay raddu sax damay mujj soof, ndax daanaka day mujj yu baree ba yoo doon leeral la ba defee ne war naa leer moom ngay toppaat di ko wax. Suuf yi moom waxe nopp, suuf yi moom ñu ngeen ci takfiir kenn xamul nu mu toll. Yéen takfiir suuf yi sax moo tax ngeen song jullit ñi. Xam nga jullit ku koy song di ko rey, di jàpp, di ko jàpp, di nangu alal di ko yóbbu, da nga ko jàpp yu yëfar. Ndax loolu moom kuy kutub jullit sa ñësu lettre yi nga xam ne seen buur bi Ibnu mi ngi ko doon bind di ko yónnee fële ca Iraq, da doon wax na bu ngeen bayiwut béréb yi ngeen di jaamu naa dal ci seen kaw, fekk bayiwut damay xeex ak yéen, parce que moom ci yéefar leen jàppe. Ak dawle ci moom sax dañ daan wax naa ku ko tëkk, dañ daan wax naa ku ko tëkk fiirul nangam, ku jàpp ne sax ay jullit lañ, yow si bopp yéefar nga nangam nangam. Boo demee fatwa yëpp mi ngi ci Duraru Saniya ngay fen fen yu rëy yi di ko jéem a weddi. Yéen takfiir gi seeni imaam ñoo koy def. Problème bi xam nga bu dee suufi yi ñun, bu dee par exemple murid wala tijaan wala yooyu, ñay takfiir ñooñe li gën a bari ñu xamul dara la ñuy doon, wala du doonu ñu représenté kilifa ak tarixa ba. Kilifa ak tarixa ba doo gis mu takfiir kenn ka jiite tarixa ba, muy Seex Ahmad Tijaan wala Abdul Qadir Jeylaani wala Sëñ Tuuba, doo gis ñu takfiir. Ñay takfiir benn duur wax ja muy wax doonul lu engagé tarixa bi. Yéen nag seen yoon imaam yi ci boppam ñooy takfiir. C'est ça le problème. Ba léegi itam waxaat na fi ay wax yu garaaw a garaaw yoo xam ne ak réer ku ñàkk xam moo ko waral. Moom nag daa xamul moom, man moom wax dëgg Yàlla sax mer mi mu ko daan mere mi ngi wàññi ko, ndax léegi moom mën na maa waat ne xamul moom. Daanaa ko tooñ sax naan firut ij, waaye fii ne nii moom xam naa soriwut, fii ne nii moom am naa ci ay preuve yu ma leer nañ ni kii xamul dara moom. Bu dee Ibnu Arabi yi mu muy wax foofu itam ñàkk a mën a tontu rek, ndax li mu ma woon Ibnu Arabi yi donc ay suufi yu bari laa limoon. Ibnu Arabi moom xam naa ne am na wuute ci ñenn ci borom xam yu koy, waaye du moom dong laa limoon, ñu bari laa limoon. Ñooña est-ce que lu tee nga indaale keneen ku leen takfiir ku dul yéen? Ak itam keneen takfiir Ibnu Arabi ku dul yéen, ndax day weddi la Moustapha waxan, ndax Moustapha daa waxoon ne Wahabi yi dong ñoo takfiir Ibnu Arabi. Est-ce que Moustapha mas naa wax loolu? Ñaareel bi itam manhaj bi ngeen yor ci takfiir gu bari gi nga xam seen imaam koo ci gis moom ma ngi takfiir suufi yi ak di wax ci asaayira yi. Ki gën a tane lu mu wax ci asaayira yi mooy ki wax ne ci biddaa lañ ne, te loolu wax naa ko ay yoon yoon. Loolu est-ce que mën nga ko génne ci ban ci fenn ci asaayira yi kuy def loolu? Ñaareel bi mu daw dugg feneen fu xat ni Ibnu Xajar ak Nawawi ñooñu dañ leen a respecté, dañoo juum ci yenn pas-pas. Loolu itam xaar ñu yar ko foofu, ndax foofu kooku aaja na yar, loolu moom ak réewaande la bokk, war nañ koo yar bu ba léegi du ko ñemee wax. Xaar ma yar ma yastaxiqu ta'dib fi zalik. Bu dee Nawawi nee na moom ñoom dañoo juum ci pas-pas, waaye ñoom ñoo bokk. Bu dee Nawawi moom xanaa d'accord nga ak man ci ne moom Wahabi moom da koo dàq, nee na Nawawi nee na ak Wahabi wérut ci wàllu pas-pas Yàlla yi, ndax nangut alhamdu ala zahir fil mutashabihat. Loolu moom d'accord nga ci, yaakaar na boo ci d'accord te bu subaa dinaa ci ñëw leeral loolu ba mu leer. Waaye furuu yi nga xam ne nee ngeen da cee juum, kaay ñu ñëw. Bu dee wérd, Ibnu Allan tuxal na ne Nawawi nee na awraadul machaayixi wa ahzaabuhum la ba'sa bil ishtigaali biha, maanaam wérd yi nga xam ne nee ngeen biddaa la, mooy wérd yi nga xam ne moom la suñ sëriñ si rek. Nawawi nee na jël ko dara néew ci. Xanaa kooku moom ahlu sunna gu li ngeen di wooye ahlu sunna, xanaa loolu moom lu bees la. Jël wird kooku moom mënees na koo def ba noppi juum ci pas-pas waay. Beneen bi itam at tabarruk, kooku moom yaakaar naa doo ci waranteeg man, mbaa boo ci warantee itam bu subaa ma yar la comme ni ma la yaree tey. At tabarruk bis saalihiina wa athaaruhum, Nawawi wax na ko lu dul jeex ci Saxiix Muslim ci béréb yu bokkut. Jeexiiti ñi ñu baax ñi, Nawawi daa saxal ne mënees na ci barkeelu, saxal na ko ci ay béréb yu bare bare yu bokkul. Mën ngaa xool xaaju juróomeel bi paas 16, foofu saxal na ko, wala nga xool sax xaaju juróom-ñaar bi, xaaju ñetteel bi paas juróom-ñaar.
Yooyu yëpp Nawawi day saxal jeexital ci barkeelu ci jeexiiti ñi ñu baax ñi, lu mel ni naan seenu des ak jeexi sol seeni yére ak xeet yu mel noonu ak yu mel noonu. Tabaruk bi aaxar saalixiina, seeni jeexit, julli foo xam ne dañ fa doon julli, julli foo xam ne yooyu yëpp Nawawi xeet tabaruk yu baree bari saxal na ko ci saxeex sharh saxeex Muslim. Kon Nawawi day tabarruk, Nawawi day saxal wird, waaye Nawawi tamit day saxal bidaa bu rafet. Moom bul fa bu ñu fàtte ne moo ne woon kullu bidaatin dalaala aamun maxsuus, daal di séddale bidaa yi. Waaye nee nga Nawawi, nee nga bi ngay misaal ci ñi nga xam ne nee ñu waxuñu ne gis yonent bi jaxaran, may leeral ne gis Xudar nag moom Nawawi de moom boo demee ci Sahih Muslim nee na jumhurul ulamaa ala annahu xayyun mawjudun bayna adhurina wa dalika muttafaqun alayhi inda suufiyati wa ahli salaax wal maarifa. Nee na ñi ëpp ci borom xam yi nee nañ Xudar mu ngi dund ba léegi, te loolu suufi yëpp dëppoo nañ ci ak gaa yu baax yi. Nee na gaa yu baax yi dëppoo nañ ci loolu, gaa yi nga xam ne ñoo xamee la tey nag gaa yu baax yi nee na dëppoo nañ ci Xudar dañ koy gis. Kon Nawawi moom saxalut, nee nga mun saxalut man ñu mën a gis yonent bi, waaye kon saxal na ñu mën a gis Xudar moom. Waaw, kon baax na, nañ bàyyi noonu. Jàngal ko alquran am néew, loolu itam bokk na ci masala yi faral di indi coow. Nawawi daganal na ko ci Rawdatu Taalibin. At tawassul gi nga xam ne buñ ko tuddee seen xol yi xeñ-xeñ, Nawawi daganal na ko. Waaye dama ci almawsuu al fiqh al kuwayti nee na qaala Nawawi fi bayaani aadabi ziyaarati qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam thumma yarji'u zairu ila mawqifin qubalata wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa yatawassalu bihi wa yastashfi'u bihi. Li nga xam ne mooy xeñ-xeñ seeni xol yi dem ci xabru yi di fa barkeeloo sàkku am ram moom yu demee noonu. Loolu na léegi Nawawi moom kon moom say boog limaale Moustapha ci ahlu sunna gi naa Nawawi moom léegi daa juum, waaye ci gaa yi la bokk. Waaw, Moustapha lu ko tee bokk ci gaa yi, ginnaaw li wax lépp Nawawi wax na ko, bu dee ci aqida yàlla Nawawi wax na ko. Te loolu damaa jël Nawawi rek, waaye mënoon naa jël Ibnu Hajar ci wàllu tabarruk ak yu bëree bëri yoo xam ne sos sikkar gu bees ak ijtihaad fil ibaada ak Ibnu Hajar moom moo gën a xorom sax moom Nawawi. Kon lii day wane rek ne yéen fen ak tappale ak ñàkk xam dafa yaatu ci yéen. Ba léegi bu ñëwee tamit ci tabax bàmmeel, kii dundal bàmmeel, Nawawi saxal na ko ci téere bi. Nee na boo demee ci Rawdu Taalibiin nee na yajuuzu lil muslimi wa dhimmiyi al wasiyatu li imaarati al masjid al aqsa wa gayrihi min al masajidi wa li imaarati quburi al anbiyaai wal ulama was saalihin. Ba léegi itam shaddu rixaal Nawawi saxal na ko, maanaam jékki-jékki jóge feneen dem feneen, bu fekkee jëmoo ci ñetti jàkk yi, lu mel nga jëm ci xabru yi gaa yu baax yi. Nawawi neen wa imaalu al matiyi ila gayri al masajidi thalathati ka dhahabi ila quburi salihina ila axirihi wa ila al mawaadi al fadila. Yooyu yëpp Nawawi nangu na ko. Yaa ngi dégg. Nee na wal muhaqiquuna annahu laa yaxrumu wala yukrah. Nee na ñi nga xam ne ñooy def taxqiq nee nañ araamut, kenn sibu ko. Yéen yi ngeen di wax yëpp Nawawi dajji na ko sànni fële. Ibnu Hajar itam lii Nawawi wax fii ci masala mi itam moom la wax moom itam. Kon yéen da ngeen a xamul dara, borom xam bu mag bu ngeen dégg nag bëgg a wax ne daa juum, waaye moom noonu a ànd. Léegi nun damaa bëgg nga leeral ma fan laa wóote ak Nawawi man, par exemple ci genn wet laa bëgg nga leeral ma Moustapha wóote naa fii ak Nawawi fii. Loolu boo ko waxan rek mu neex. Te booleeg nag boo koy wax bul ne yéen lii ngeen fas comme fen ni ngay faral di fene, yéen seen pas-pas su nangam la te doo ci indi preuve. Bari na pas-pas yu bari bari yu ma dégg ngay wax yoo xam ne man bokkut ak saa pas-pas, waaye ak mu koy tuumaal di ma tooñ naa Moustapha moom la fas te amoo ci benn preuve nag. Léegi bu fekkee da nga ami preuve ci ne Moustapha lii la fas, da nga koy indi wax fa ko Moustapha fase, leeral nag fan la Moustapha wuuteeg Nawawi ak Ibnu Hajar. Sa suñ kilifa Asaa'ira yi mooy jéem a wuutaleel ngir te loolu lépp nag ñàkk xam rek moo la ko yóbbee. Xam nga boo xamul ba noppi tararari daanaka sa coow day bari. Xam naa nag ñu joxaat ñu jox ñu ginnaaw buñ dajjee li nga xam ne ñu indi bonus. Wax nga ne Moustapha daa wax ne siyaare bàmmeel ak kéefar la, loolu mosuma ko wax. Ibnu Baas daa wax ne kéefar, loolu man mosuma ko wax ne mosuma wax ne Ibnu Baas tere na ko siyaare xabru. Loolu bokk na ci naar yi nga def. Loolu ci bonus yi la bokk, ci ginnaaw buñ la dumaa ba noppi.
Wax gi nga wax tamit ne bu seeni borom xam wuuteeg sunna ngeen wuuteeg ñoom, loolu itam bonus bi laa lay wax, fu ngeen wuuteeg Ibnu Abdul Wahab leeral ma ko. Am na ngaa bëgg a wax ne moom mës ta wuuteeg ahlu sunna ci yenn masala yi mu wax. Kon léegi gis yonent bi nga wax ne nga Abul Hasan fan la ko waxe, li ma lay laaj mooy fan la ko dàqe, fan la dàqe gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gone gu doon fo rek la koo xam ne li ma doon wax dindiwu ci dara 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 lenn benn masala boo xam ne wax naa ko ca laa doon wax ci 46 minutes yi bu mu dindi amul. Day ñëw nag du mën a raddu, bu munta raddu nag day wër wala yéen achaira yi bu fekkoon ne sax jàpp nañ ne ahlu sunna buñ leen nanguloon ak ahlu sunna sax yéen duñ leen ko nangul nangam ak nangam. Waaye yéen ñan yéen dañoo soxla ngeen nangul ñu ko ahlu sunna, ndax yéen rek yéen bokk leen ci ahlu sunna di ahlu sunna xanaa da ngay ci bokk ba nag door a nangul kii ak ahlu sunna. Waaye boo indi woon masala moo xam ne man sama pas-pas indi nga fa ko sa sëriñ waxee ne sa sama sëriñ lii la wax te lii dëppoo ak aqidatu ahlu sunna wala dëppoo ak achaira yi li ñu wax, bu boobaa moom danaa kontaan lool, bu boobaa ma xam ne yow li ngay woote dëgg la. Waaye wax ak yow dafa xaw a metti, ndax xam nga nit koo xam ne amul mawdu yi day tañaxu rek, bu duggee ci masalam Sàmb bu ko neexee mu dem mu dem ci masalam Njaay, bu dugg bu jëlee Faal dóor ca Jeng, nga xam ne daanaka kii sax lu muy raddu doo ko xam. Nit ku taxaw daal, mag mu taxaw daal rek reer jaaxaan ci kawam lalam te wax a wax ba tëri jot muy tëdd rek la, waaye sa radd bi Yàlla xam ne du raddub dara. Man sax dama ci tàyyel lool. Man fi ne nee naa leen bu doon ku mel ne Ibrahima Khalil Lo sawar naa ci, bu doon jaaware sax ci affaire xadis naa ci sawar, ndax li muy wax boobu mooy dana xam xawaacid yi, xawacidul xadis xam na ko, donte nag léeg-léeg day juum mbaa mu wax loo xam ne xëy na mën naa bañ a demee noonu, waaye teewul da nga xam ni kii li muy wax ci ay borom xam xadis lay dellu, te li muy wax da ngay xam li tax mu di ko wax. Waaye yow yaay doon koo bu dee Faadal day doon koo xam ne daanaka lu mu xam xamu ko, maanaam fi ne benn fànn boo xam ne Faadal xam na ko xamu ko. Bu dee Ibrahima, bu doon Ibrahima Khalil Lo bokkuñu yoon, mais naa ko reconnaître ni kii li muy wax xam na ko, nga xam ne mooy waranteeg moom ci ndax li nga wax dëppoo na xawaayidul xadis wala dëppoo rek moom laay waranteeg moom, waaye qaayida bi muy teg moom du ma werante ne qaayida la bu ahlul xadis nangu. Mais kii loola sax da koo xamut moom, kii moom maanaam da dul xam sax fi ngay waxe, day jaxas sax masala yi ci xam day jël tàmbali fii dem fale. Moo tax ku soofa soof la koo xam ne naa yem fii sax ba dama jërëjëf.